Dikkati naa loo ci manti dégg ci temps Tribune yéen kaay naan maan mënoo wax ba Ousmane Sonko bokkul ci bilan président Diomaye. Ña nga dar dari jëm ci local 2027 yeeg présidentielle 2029 bi. Lii président Diomaye liggéey ci réew mi, loxol Ousmane Sonko ci kay fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bi xëyee ma ko niki tey naan maan PM ci boppam mooy exécuter politique bu président. Kon nag fi mu ne moo war a sëgg rek lépp loo xam ne warees na ko jor président jaar ci boppam ba nuppi. Moom premier ministre di appliquer politique bi nga xam ne président moo ko tëral. Lu mu def rek bëgg-bëgg président la ñu jaar ci doxal nag ba maar day taal yi. Les ko naan maan lu ñuy doxal ci réew mi day waroon nag jub-jubal jubbanti fa yàllaaxu. Fi mu ne jub-jubal googee ña ngi koy salfaañe di ko rëñ-rëñee ba tàbbal géej. Ab lanceur d'alerte moom la ñu licencié gannaaw ab dénonciation. Yéen kaay bi naan maan mbir maa nga am coow la. Alerte la def ci woto yaak financier. Direction générale ba daal di fippu, sàkku ci moom ab demande d'explication, def ci moom ab procédure disciplinaire. Mbir mi mujjee ci citation directe ca tribunal, ndax dañoo bëggoon ci moom départ goo xam ne dañ koy négocier. Mu lànk bay wut ku ko lànkale, ñu jébbal ko ab licenciement pour faute lourde loo xam ne nag ci saasi ma ni la lan naan koñ rondoñil génn fii liggéeyatoo fi, dàq ko ci saasi te amul benn indemnité. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu day moom Babacar Ba Forum des justiciables ma nga jëm nag ci cour constitutionnel ba te na nan ci xàllal yoon société civile mu mën caa def ab saisine, ndax am na ci loi yoo xam ne ñu ngi leen di wote ci réew mi ñaabar ñaabaree ak yelleefu doomu aadama tàbbal géej dong lay def. Kon nan may société civile ci boppam mu mën dem ca cour boobee kalaame ko ngir ñu tàbbal géej. Te bés buñ defee lii ci réew mi, Babacar Ba naan dinañ may société civile nag mu gën a xàllal yoon wi ngir défendre ak yelleefu doomu aadama. Thierno Alassane Sall naan nan xàllal geneen yooni député ya, ndax nag bëgg nañ corriger la nga xam ni moom la ñu wote barki démboo ci assemblée, muy modification L29 ak L30 ci Assemblée nationale. Faaw ñu corriger nag insuffisance yi ci mën a am, ndax député bu ci nekk si cëggal guy nga mën ñaabar ñaabari kalaame li nga xam ne àndoo ci. Sud Quotidien naan dara fi mu ne opposition bee xaajaloo ba maar day taali. Dañuy ànd tey suba ñu xaajaloo waat, déggoo ci kaddu ci boppam moo leen tëfa yàllooxu. Le te mooy yéen kaay naan maan barki démboo njaay li am firndeel na ko. Opposition ba day wax lii tey suba mu tàbbi ci leneen. Lan moo tax nag ay réforme mën a xaajale ba maar day taali? Fi mu ne borom bi tàccu na leen ah bu ngeen feccul ma ni la balaa ngeen fecc ci 2029 passé fa yàllooxu, ndax nag yéen a ngi janoog ab nguur goo xam ne dafa xaajaloo, ña ngay xiiroo ŋaayoo gajjante kurpañante. Waxtu wa opposition ba waroon booloo song ndoo leen ngir ëpp leen doole, opposition baa ngay xaajaloo. Te lii yéen kaay bi naan maan faute politique majeure la. Walf Quotidien naan maan kii du ma jiitu, maay jiitu kii, maa ëpp doole kii, ëpp sañ-sañ kii. Fi mu ne opposition ba ci lii la ñu tàbbiyan, seen agenda politique it bokkul. Li tax fi mu toll nii seen booloo gi ñuy woote, yéen kaay bi naan maan ci làmmiñ boo moytuwul daal lay yem dardari tàbbi géej. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu dey nationalisme gaa ngi yéeg ci réew mi ba maar de Italie, te fraude yi nga xam ne mi ngi am laalee étranger yi ma nga jël mbir mi nag tàbbal Tahirou Sarr ca kaw. Ma ne ko lan? Mu ne ma ca kaw. Libération yéen kaay naan maan ma ni la coow lii ña ngi jàpp ni lu ndaw la de, waaye lu rëy la ci digg réew mi. Maire bu waqi naan Nimzaat moom ña ngi fay jàpp-jàpp goo xam ne maar de Italie, ndekete fraude ga ca état civil ga yaatu na. Am na cay juddu yoo xam ne dafa teey xel te ma nga nekk ca registre hors la loi bi ñu def ci 2017. Officier d'état civil bi ñu jàpp xam le na ni am nay fooyu ca am, waaye nag dafa jël mbir ma jiiñ ko koo xam ne faatu na fa yàllaaxu. Am na kenn koo xam ne dafa am ci kayit yi joxoñ na ko naan kon jàllo mbir mi yowa. Am na keneen koo xam ne dafa xam ne dafa jënd ab faux acte de naissance ci 2000 képp. Libee nga naan man intermédiaire ya dugg ca mbir ma bari na. Procédure yoo xam ne maar day taali jaarale ko ci l'école, ay circuit yoo xam ni daanaka dañu méngoo coupe mairie rek. Parquet bu Pikine Guédiawaye yóbbu dossier ba cib information judiciaire ngir cerner nag mafia ba mbër man ca jàpp ak ñan ko jàppandool. Yéen kaay bi naan maan niki tey dañuy leeral seeni mbir. Tribune yéen kaay bi dee média bi naan maan am nay faaleen yoo xam ne seen yeewu du neex fan yi ci réew mi. Yeewu te duñ yeewoo mburu moo naraam ci réew mi. Fédération yu bulañ seye sàkku ci nguur gi mu dardari jàppale leen nu mu gën a gaawee, lu ko mooy dootuñu lakk. Vox Pop naan maan mbaadu ci crise mburu lañ nar a tàbbi. Fédération bulañ sey day ña ngay aar, ña nga naan ña nga xoju ba maar day taali. Fi mu ne njëg gi nu teg ci fanweer moo leen arrangé tul, suñ ci tegul ay mesures d'accompagnement dootuñu lakkati. Ah Tribune yéen kaay naan maan audience ca palais day président bu tiye am na ko exposé nag président Diomaye défi yi nga xam ne gouvernance extractive bëgg na caa tàbbi. Le Quotidien, Le Quotidien mel ni ku naan maan moo waxtu wa ngay jàmbat président mbaa nekkul kuy tëb dal cib xal. Fi mu ne dese président geneen tëb rek fa yàllooxu ma nga bëgg ñaabar ñaabari soobu ci réforme yoo xam ne adoption gi ci boppam boo moytul moo nar a jaaxal président. Fan la koy teg? Lii mooy problème mu président. Président ngay xool di yër ay formule yoo xam ne mënees na ca jaar, waaye mbir maa nga tëj rek bu jaaree ci voie parlementaire. Yéen kaay bi naan maan fii dëgër naa kënkënk référendum. Fi mu ne mbir yi mën naa cher ci moom te urgence économique yaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Réew mi amul xaalis. Laas yéen kaay naan maan waxtu wow président nga tëgg ab meeting am. Yéen kaay bi woowee ko ab meetingu moom sa bopp émancipation. Direct News naan maan en tout cas moom.
Président day ña ngi koy ëkk ci digg réew mi. Wax ji moom moo di ndax dina mbëkkeem déet. Attaque yi bari na ci président bàyyeekoo ci Pastef, te saa bu nu yeewoo muy gën di meññ te kenn freiné wu ko. Ay pointure fi mu toll nii nag ñoo solatul ay gants, ñooy génn kay teel dal ci kaw président ba maar de Italie. Ba mu defee interview am bi ak tey, président amatul jàmm. Direct News naan maan Birame Souleye Diop, ministre de l'Énergie, bañ ko invité dafa ni président militant parti Pastef la doon waxee. Waly Diouf Bodiang, DG bu port, addu ci coalition Diomaye Président, naan as yëf la soo xam ne ba mu juddoo weew la faatu. Barki Démboo Njaay, yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan Ousmane Sonko taxaw na naan Sénégal ci boppam problème d'autorité la ñu am. Abbas Fall barki Démboo Njaay xam leen ni président Diomaye dafa bëggoon insérer coalition Diomaye Président ci liste bu Pastef ba Ousmane Sonko lang. Fadilou Keita daal di tontu déclaration président Bass, weddi pacte ba président wax ba maar de Italie, naan wax ji daal génn gëm laa am, jébbal naa ko Ousmane Sonko. Libération yéeni kaay naan maan waxtu woowu day ak lu mën a am, Modou Mati Niang day daal dinay wax ci détention Mamadou Gueye bi nga xam ni fi mu toll nii xel yaa ngay lambeer dëgg-dëgg ci comprendre ko. Askan wi ci boppam ñoo réer ci mbir mi. Naka la Mamadou Gueye mi nu jàppee ci dossier boo xam ne ma ngi ko bokk ak ñeneen ñépp, dar dar nañ leen may leen liberté provisoire, moom ci boppam Mamadou Gueye ñu jàpp rek jàpp fa looxu. Premier adjoint au maire bu Djiddah Thiaroye Kaw moo cay àddu, jàpp ne kon mbir mi ci boppam moo naqaree comprendre askan wi. Tension ah, waxtu Yàlla sàkk week-end wi dañu génn wane seenu naqar ci jàpp gi, te boo moytuwul nag mbir gi mën naa jur loo xam ne duñ ko foog. Nañu bàyyi Modou Gueye mii mu ñibbi ci mbokkam, donte maire bi nag mi ngi dox fa looxu, sant Yàlla. Waaye nag coow li moom moo di présomption d'innocence dafa am. Ñamu bokkal dossier bi yam ak ñoom ak yelleef it ñu bàyyi leen. Kon nan leen bàyyee, nañ ko bàyyee ni liberté provisoire, mu ñibbi ci njabootam, continuer doxal maireem, ndax ñi yaakaar ci moom fi mu ne ci goxam dafa bari. L'Observateur naan maan boobu ancien magistrat bu cour d'appel bu Kaolack dey nee na reddition des comptes bi ci boppam moo lajj, ndax nag mënuñoo njort ci nit rek tàmbalee dardari na dañ lay topp. Te nguur gi nag tension ah, dafa jàpp ne mën naa sukkandiku ci rapport ngir mën a dencul nit. Déedéet, faaw ay preuve taxaw. Objectif politique la ñu amoon, waaye norme yéen ko waroon jaarale moo tax mbir mi daal di lajj ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan aj 2026 bi day général Mamadou Gaye ma ngay xam le ne organisation bi fi mu toll nii yeesal nañ ko, 82 ci médecin mobilisé nañ leen, encadrement sanitaire bi ñu renforcé ko, kotaawu 10,002 yu teg ci ujaaj ñu am ko. Yéen kaay Futurs Médias bi naan maan booba day société africaine bu raffinage ak Touba Oil ña nga ci contentieux goo xam ne maar day taali, bataille judiciaire goo xam ni tàmbali na. Libération yéen kaay naan maan waxtu woowu day ca Caaroy, soxna soo xam ne 75 at la am, moo jël juróom ci xale, kenn ki doomama, tegal leen ab plan boo xam ne dañu waroon agressé waa ji Njaay 27, def nañ ko agressé ko, dóor koy brique. Fi mu ne soxna si am 75, moom ak ñamu defandool mbir mi ñu ngi ci loxol yoon ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.